Ñoo ngi sant Yàlla mi buur bi fayaakon, santuk lam xol ak santuk làmmiñ, di sàkk ci moom ndimbal, di sàkk ci moom njëggal ci bàkkaar boo xam ne def nanu ko, moo xam bu ñu tey la wala buñ juum la wala buñ fàtte la. Ñoo ngi seere ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo di ab yonentam, te mooy ngën di teddi bani àddanaan, mooy ngën di tedd bindeef yépp. Amma ñoo ginnaaw bañ sant Yàlla, julli ci yonent bi, ñu sàkkoo leeral tuuti ci li nga xam ne wax nañ ko ci xutba bi, ndax sëriñ bi dafa sàkku ñu di ko leeral, ndax dafa yéene ñëpp njariñ, yéene yëpp ndimbal. Kon mu ne guddeeg bëccëg yaari waruwaay la yoo xam ne yi ñoo nu yóbbu ëllëg te kanam suñ boroom. Kii woote nag jëm ëllëg mi ngi woote, donte dañuy nelaw mbaa ñu saggan, mi ngi woote. Nan ko waajal, nañu waajal weer wi nga xam ne ci lañu nekk, ci yaatal ak teral, te taxaw ca mboolem li nga xam ne moonu war ci màggal ak yaatal, ñu sellal suñuy jëf ngir jëmmi Yàlla. Weer wi nag am na 10 fan yoo xam ne sun boroom da ko cee ràññale, mu bokk ci fan yi nga xam ne moo ko gënal ci àdduna, mboole seen ci bisi àdduna yi. Dafa fees dell ak i ngëneel ak i yiw. Nañ ko dundal ci topp Yàlla, ndax moo nuy may ngëneel yooyee ñu jot ci. Jële nañ ci ku jëli ci yonent bi mu wax ne isaara bu ngeen gisee weeru silhijja, ku ci yorum tabaski te bëgg koo rendi ci ca bis ba, bu weer wi teroo, na nga téye sa kawar ak say we. Boo demee ba rendi ba noppi nag, loo yittewoo ci watu walla lewi ko nga def ko. Kon nan bokk xemmeem li nu Yàlla xemmimal, nañ foog loon te Yàlla mi nga xam ne dara du ko fat, dara du fàddu fi kanamam. Lu mel ni fépp aw sànqal, aw sànq lañ sax ba toxoo fi jëm fee, Yàlla xam na ko. Yàlla nañu Yàlla jëriñ ci Alquranul Karim, ci dégg ko ak jëfe ko. Mais ginnaaw bu ñu seetlee Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, seere na yonent bi moo di yonentam, moo ngi dellu di fàttali jaami Yàlla yi lañu jële ci ku jële ci yonent bi, mu wax na amul yenn bis yu gën a tedd fa Yàlla ñu war ko ca jaamu yu ëpp doole 10 fan sil hijja ginnaaw weeru koor, ndax woor benn bis ci bis yi nga xam ne mooy 10 fan yi dafa tolloo ci tuyaaba wooru at, taxaw ci ak guddi, julli ci ay ràkka ngir jaamoo ko Yàlla, dara jaamaa ngi mel ni nga def ko ci guddi gu mel ni Laylatul Qadr.
Jële nañ ci ku jële ci yonent bi, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: amul yenn bis yu gënal Yàlla ñu jëfal ko ca ci bis yi di fukki fan yi. Kon nañ ci baril sunuy tudd Yàlla ak sunuy sikkar. Nee na woor ci benn bis dafay tolloog woor atum daaw ak atum ren ak ñi jëm. Jëf ca jëf ju baax, sun boroom nee na dana la ko fëlal 70 yoon, tam jublu bari ga te jublu limba, ndax Yàlla ëpp na loolu. Jëlee nañ ci yonent bi mu wax ne woor bisu Arafa day far bàkkaari ren ak daaw ak biñ jëm, waxoon nañ ko. Kon nañ bokk farlu te jëkkante yiw yi nekk ci fukki fan yi, te bari ñaan ci yawmu Arafa, te ndax mi ngi ñëw. Ñaan ci am na ngëneel yu mag. Imaam Malik wax na jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala ñu jële ko, mu jële ko ci ku jële ci moom. Yonent bi nee na: afdalu du'aa'i du'aa'u yawmi arafata, wa afdalu ma qultuhu ana wannabiyuuna min qabli, laa ilaaha illa Allah wahdahu laa sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. Nee na samay wax ak la wax yonent yi ma jiitu woon waxoon, la ca gën, bisu Arafa bu dikkee nga di ca wax laa ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli shay'in qadir. Hamdan liman akmala yawma Arafa. Gis naa sëñ bi bind ko ci. Kon nag laa ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli shay'in qadir yomb na. Bu bisu Arafa dikkee ñu di ko bari la wax ngeen ngir am yool ak ngëneel yum làmboo. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li jamiil muslimin.